Daw leen gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek, di leen ziar, di am mbégte ak contentement di ànd ak yéen saa su ne ci ay programme Lutte TV. Te nag ñu ngi fii, ni ñu koy waxee rek, yaakaar naa fii moom ci Fass la bokk. Fass Delorme. Ah, seet si nag koo xamante ni tey boo nee Fass wala nga ne écurie Fass rek, mënoo ko see bañ a boole, parce que daf si bokk, dafa bokk ci xol bi, muy coach Socé. Te Lutte TV seet si ko, ah, fas yéene waxtaan ak moom tuuti nag, parce que dafa am nag lu xew, xew-xew bu mag, muy combat bu taxaw, muy diggante Gris Bordeaux, Ama Baldé. Gris am si lu mu jóge, am si leneen lu mu sóobuwaat, waaye loolu yëpp dañ ba avant ñu si waxtaan, dama lay dalal rek coach, nuyu la, bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan si Lutte TV.
Waaw, maa ngi ziar ñëpp, di ziar waa Fass yëpp, ziar waa Lutte TV, di bëggee ñëpp nag, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla dafa leen xéewal fépp ngeen bëgg a yegg ngeen yegg fa. Mais ba fa maa dugg soxna bi, dama sam benn boy bu làkku fii bu ñuy wax Racine Ras, ñu koy wooyee turam Ras lañ koy woowee, mais turam Souleymane la. Ma koy jaale waa Fass yëpp. Waaw, xam ne sama boy la, ñoo doon nekk chaque jour ba bu vee bu muy làkku sa ñoo nekk. Ma koy jaale ñëpp, di ko ñaan Yàlla fu mu nekk Yàlla na ko Yàlla gënal, Yàlla na ko gënal fii mu jógee. Yàlla ko Yàlla xare àjjana, moom ñu ko fekk, ñu ko fekk ñëpp si darajay Seydina Mohamed, barke Xaadim Rasul.
Am na solo, yàlla na ko Yàlla yërëm, sarax bi yàgg seen loxo. Tey kenn mënul wax Fass te waxul coach Socé, waaye li ma lay laaj avant dara mooy lu lay motiver, parce que ku ne xam ne ne coaching dafa métti, yore équipe dafa métti, da ngay dégg lu la neex, lu la naqari, boo defee gars yi kon lu baax gars yi kontaan, boo amee lakkin war a erreur gars yi dénigré. Lan moo leen di métti motiver?
Waaw, avant dara sax ñun ay coach, ñun dañoo avant dara ñu nekk coach sax dañoo jaar si bëre, bëri nañ mbapat, bëri nañ arène. Kon ñun mën nañ tolérer lépp quoi, parce que ak ay jaar nañ si quoi, xam nañ lu muy saf, xam nañ victoire lu muy saf, xam nañ défaite lu muy saf, xam nañ machine lu muy saf. Bon, jaar nañ si, moo tax après par des fois ñun dañ koy maîtriser, parce que dina métti nag si xol, parce que boo sañoon tey kuy uti da ngay am ñaan am ndam, mais nag bu la Yàlla joxee da ngay sant Yàlla, xam ne lii la Yàlla dogal. Waaw, mais da nga koy maîtriser, xam ne loolu parce que ut nga, da nga ñëw pour ut, kee tam daa ñëw pour ut. Yàlla nag mooy atte, bu Yàlla attee sa morom am ndam da nga koy féliciter, sante ko Yàlla yow, mais loolu.
Gris Bordeaux nag am si combat bu mu jógee, muy digganteem ak Balla Gaye. Depuis 2018 lañ ko gëjoon gis, ba 2022 mu bëri ak Balla Gaye 2. Waajtaay combat bi naka ngeen ko waajalee, wala waaju ko ak yéen?
Non, waaj na ko ak ñun sax. Boo xoolee écurie waa écurie Fass ñu ko indi waa Fass lañ. Boo xoolee Fass ko mu fekkee nekkul ak ñun kon duñ ko indi. Amaana kay xëy na mooy li ma la combat di nga ko préparé ñëw mu demee neneen. Amaana xëy na moom nekkoon na say jafe-jafe, toog 4 ans bëriwul, si biir 4 ans bi am na fi accident boo xam ne xëy na mu wàññi na ko lu am na lu mu wàññi si moom lu bëri. Yooyu mu ngi koy expliqué te dëgg la, am na ki moom lu mu dund moom moo ko xam, moom mi ko dund. Bon, bëri na quoi ak kat xam nga toog 4 ans bëriwoo petit repère, yooyu yëpp dafa joué si làmb ji. Mais du question dafa ñàkk entraîné wala ñàkk ñëw si làmb ji pour def lu mu bëgg a def, déedéet. Yàlla moo ñëw rek, xëy na la ko Yàlla dogale, ñun loolu lañ ko jàngatee quoi.
Noonu ngeen ko jàngatee nag, yaakaar naa mu nekk perte boo xamante ni tey écurie Fass yëpp si am naqar. Ngeen jël nag avance tey, yaakaar naa ne tey lu ngeen waajoon si Balla Gaye 2, yaakaar naa ne da ngeen ko doubler, parce que Ama Baldé ngeen am, xale boo xamante ni tey ni ñu ko mën a waxee, mën nañu ne dafa ne si yoon, waroon bëri combat royal, combat bi échec 2 ans, 3 ans, ngeen war ko waajal. Waajtaay yi en tant que coach tey, Gris Bordeaux lan la war a liggéey ngir war a jàkkaarloog Ama Baldé, arbitre war a génn seen diggante?
Non, liggéey lu mu daan liggéey rek, comme lu mu doon liggéeyee yeneen combat yi. Xëy na mooy lu ma wax rek, combat bi du am nu mu dem, mais xëy na bii dina am temps, am na temps pour liggéey quoi laa mën a wax. Am na temps parce que combat bi mi ngi soog a taxaw, am na temps bu bëri, xamagul kañ lay bëre. Kon fii moment bi war na mën a commencer préparer combat am jëmale keroog ba keroog ñu ko ne suba ngay bëre. Waaw, instant yi moom acteur moom fu mu toll comme ko jël na avance rek dafa dasee war a ne waaw.
Parce que Gris ku ko xam-xam ne ay combat am day neex, signature am day neex, day mobiliser, day yëngal, day xeex. Mais man ni ma ko waxee woon personnellement rek, man dama gis ne combat bi passé nii daf si manqué contact. Est-ce que tey loolu di ngeen si gën a liggéey ak moom, maanaam contact bu jaadu, bu jaar yoon?
Waaw, dëgg la, xëy na ñi ko ñenn ñi noonu lañ ko jàngatee quoi, ñenn ñi quoi laay wax. Xam nga man du ma bañ ku ne ku ne andi ngay jàngatee. Doomu aadama bu ne am na xelam ak nu muy gisee ak nu muy expliquer. Mais bon, man gisee ma noonu. Xëy na préparé na contact ak yëpp. Ama da nga naan xëy na dafa ñëw ba si làmb ji bëgg a xeex, indi teg xeex bi, bëggoon duma waa ji doo ko def lu muy def. Mais lu mu war a lépp ko, c'est que mbër ba amul contact munoo tenir loolu si làmb, munul nekk. Ku xam lu si contact laa wax, lu si bëre.
Ku amul condition contact doo bëree 5 minutes si làmb, jamais de la loolu mënul.
Moom bëri nañ plus de 15 minutes.
Waaw, boo xoolee ñaari ponkal yi dóor, xam nga seen poids ak seen poids bu ñu yor noonu, ñuy dóorante di dalante, dóorante di bàyyante, loolu pour ñu gaaw a sonn day yomb parce que seen poids la. Te noonu la demee quoi. Mais ñoom boo ngay xool avant ñuy toll fii seen yeneen combat yi mën nañu dóorante 100 minutes du leen def dara. Mais lamb da ngay dem mag tamit, da ngay âge yi day dem, xam nga. Waaw, ak yenn aduna jàpp la, njaboot fii, leneen ak leneen, yenn temps entre yenn temps préparation ak yenn affaire yëpp dootoo ko def. Mais amaana nag combat dina tax nag nga jàngat si loo xamante ne combat di nga jóge si combat boo xam ne xëy na dina demee neneen, nga jàngat si loo xam ne xëy na booy ñëwaat bii pas di nga ñëwaatee ñëwaat boo xamante ne xëy na xam nga ñëpp dañ la waaw dina wuta daal waaw voilà.
Yan qualité nga xam ci Ama Baldé?
Ama mbër la, Ama xale la, Ama xale la, fugam lay bëree. Ama day Ama ñëpp xam nañ ni muy bëree, salaamaaleykum mu ngi sa kaw. Dina xeex yow, dina la songu bëree. Loolu xam nañ ko si moom. Li si xam nga mag ak xale yi bëree, expérience la ak la jeunesse. Waaw, Gris expérience am la war a jouer si kaw Ama, du affaire jaayante doole wala jaay affaire. Ama xale la, xale moom mooy gën a am fraîcheur que mag. Kon mag bi expérience la war a bëri xale bi pour am lu mu bëgg am sax si kaw xale bi.
Kon Gris daa war a taxaw xaar ko.
Non, expérience boo ko déggee, sama affaire c'est expérience dafa ëmb lépp. Expérience mu nga woon si loo xam ne du dëgg pour def li nga bëgg a def, mu nga ko woon foo pis loolu si yëpp si expérience la bokk. Woote xeex fekk xeexoo, wala nga woote bëre fekk bëre, fekk am na leneen lay wut, loolu yëpp expérience la ak sa combat bu ne ak noo koy préparé tamit.
Kon Gris daal yaakaar naa ne ni ko gars yi di waxee rek, ñëpp nee nañ Sénégal yëpp nee nañ mu ngi door a am combat nag.
Waaw, mais c'est normal parce que boo amee xale boo xam ne ñëpp ko, xale boo xam ne dafa def ay affaires yoo xam ne waaw def yoo xam ne ñëpp ko bàyyi xel. Waaw, dëgg la, combat xale lay bëral, xale bu ndaw lay bëral. Gris magee na Ama loo xamante ne tey ay rakku Gris sax ñoom ak Ama, mais ça n'a rien à voir ak sport. Sport mag dina daan xale, mag dina tromper xale si sport. Waaw, loolu da nga koy gis si làmb. Bu ñu xool ay Gris mag la rek, Ama xale la, jël affaire yëpp teg ko. Non, Ama mun na ñëw bu Ama mun na ñëw nekk xale, Gris nekk mag boo xam te ne tey moo ko ëpp xel, nax ko si loo xam ne nax bu gaaw mun na nekk.
Lan ngay conseillé Gris kon ci combat bi mu jël nga xamante ni tey man ni ma ko waxee rek, Gris moo ëpp chance si mbëri ah, parce que bu génnee ci Ama tey Lac de Guiers mu ngi fii, pourquoi pas mook Tapha Tine, yaakaar naa ne ku yoolu yeneen combat la yoo xamante ni tey war na mën a taxaw.
Waaw, mais mooy lu ma la wax moom instant yi, mooy lu ma la wax instant yi, comme que dugaat na si beneen game, moom dafa war a commencer depuis léegi di entraîner, di contactantu, di entraîner, di contactantu, di dem salle di bool di ko boole contact. Lépp lu muy def mbër, lépp looy def da nga si bëree boole contact bu di bëree waat di ñëw di bëree.
Liggéey cardio.
Amaat ses repères si làmb sax, ma xam nga nit boo gëjee bëre mun nga perdre ay repères.
Day perdre lu bëri parce que 4 ans tamit, 4 ans du 4 jours.
Xam nga perdre repère boobu, xam nga da ngay xam ne Gris jeex làmb jeexoon na moom moog Balla Gaye. Parce que boo xoolee foofu am na ba instant Balla Gaye nekk si suuf, Gris dafa taxaw rek. Loolu da ngay xam ne kii perdre repère, gëj a bëre moo ko jàpp. Mais fekkoon ne Gris gëjul bëre, kon lamb yooyu dootuñu wax, waxaatuñu beneen lamb la ñuy waxaat. Mais bon, dañ koy mooy lu ma la wax rek, sant Yàlla la rek, moom na ko sant Yàlla, xëy na looloo gën si moom. Day métti nag si amateurs yi ak écurie yi, day métti, dina métti si ñuy préparé ak yow, dina métti si say supporters, dina métti si say mbokk, dina métti si ñëpp, dina métti waa ma xam métti ñëpp ñoo xam ne yow lañu faral. Mais nag dañuy delluwaat ginnaaw, xam ne mbiru Yàlla la. Bu sañoon tey day daan waa jële bu ko, parce que amoon na intention bi. Boo xoolee ni mu commencé bëre bi ñëw ak agressé waa ji nag tey ñu dee, xam nga yooyu ku képp ku ko def rek am na intention def dara. Amaana si biir làmb ji am na fa ay occasion yoo xam ne waroon na ko exploité. Xam nga mooy lu ma la wax, loolu manque de repère la, looloo ko dal si biir làmb ji, manque de repère.
Ngëneel yi nga gis ci fusion Fass Ndakaaru.
Waaw, am na ngëneel parce que ñun kin kii ñi kii fii sa Fass Dakar, boo xoolee perkat yi, man moo ma jàng, moo ma yor Tafa Gueye, yor ñeneen ak ñeneen. Kon benn kër la rek, benn kër surtout def si la. Xëy na loolu lu war am la, bu yàgg la waroon am la. Te man su ma sañoon tam Fass fii, Fass Ndakaaru benn écurie lay am. Man su ma sañ-sañ quoi, man sama bëgg-bëgg laay wax ak sama sañ-sañ. Su ma sañoon tey noonu lay demee, parce que boo gisee ñëpp a ngi 100 %, ñu dañoo war a jàppoo ñu ñëpp, waa Fass, waa Médina doon benn, jàppante, xam nga.
Parce que mbooloo mooy doole.
Waaw, di demalante, di defante, di jàppalante si lépp. Mën nga bañ a ba écrit sax, mais di am lien boo xamante ne Waaw, am lien sax boo xamante ne da ngeen war a kii war na am combat, ñëw écurie bi contact fa, kii war am combat dem écurie bi contact fa, xam nga, te du am benn problème, du am benn xel ñaar.
affinité seen biir.
Loolu lañ foofu la ñu war a toll ñun fii. Te loolu maa ngi koy ñaan mag yi ñu dox si lu bëri. Man xale laa, maa ngi si dox ay jéego, mais am na mag yoo xam ne xëy na ñoo ma gën a placé pour dox loolu. Maa leen koy ñaan pour ñu dox ko.
Kon si taxaw daal.
Ñu gën si taxaw, am nga waaw.
Kon bu amoon loo si bëgg a yokk rek laataa ñu tàggatoo.
Non, pour wax Fass ñu jàppoo rek et puis ñu jàppante, xam nga, xam ne affaire yi moom peut des fois nit dina bëgg benn affaire, mais Yàlla suñu borom mooy dogal. Yàlla bu dogalee nag dañ koy nangu, xam ne dañ sante ko Yàlla. Defet kenn bëggu ko, amul mbër buy ngay mos a live wala ngay sportif buy dem si sport bu ngay def bëgg si defet. Amaana nag da nga dem am sa am nga yéene am ndam, mais Yàlla mooy suñu borom mooy dogal. Yàlla bu dogalee nag am nu mu métti métti da nga koy delloowaat, sante ko ko, xam ne mbiru Yàlla suñu borom la, nga dem préparé waat, boo ñëwaatee amaana Yàlla dina la may ndam.
Maa ngi lay bëgg.
Maa ngi leen di ziare ñëpp, di nuyu monde bi saan Lutte TV yëpp, di leen ziare, di leen bëggee, di leen wax ñuy abonné ñoom ñëpp si Lutte TV. Jaajëf.
Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.